Assane Samb, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Awa, di nuyu ñëpp auditeurs.
Alors, ngay taskatu xibaar, sa xel màcc ci lépp lu jëm ci wàllum politique. Ki nga xam te ne mooy élimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko demoon nag rendre visite ki nga xam te ne mooy Azoura Fall ci prison bu Rebeuss. Nan nga jàngatee déplacement boobu li?
Waaw, wax dëgg Yàlla de, man nit bu jógee di dem kaso di wut di seeti nitam, man duma ci am benn problème. Normalement war naa mën a nekk ak koo mën di doon, war ngaa mën a jóg sol sa daal dem seeti sa nit bu nekk ci kaso bi, wa nekk sa solidarité, parce que loolu acte de solidarité. Waaye nag kooku du n'importe qui ki jóg noonu comme Ousmane Sonko la, te moom waxoon na ni du jàppale benn nitam buy saaga, te kenn mësul gis mu dem kaso di seeti kuy saaga, te tey mu def ko, nit ñi fàttale ko. Depuis démb réseau yi ñu ngi koy wan, ñu ngi teg la mu doon wax par rapport ak li mu def. Loolu moo tax mooy sama première réserve. Deuxième réserve bi nag bi may def ci situation boobu mooy bi ëpp solo, mooy le premier ministre du Sénégal bu déplacé woo seeti un prisonnier boo xam ne yoon dafa jàpp ne dafa jalgati yoon, loolu forme de solidarité la boo xam ne mën na nekk une forme de pression booy teg ci justice pour wan leen ni kii sama nit la, kii sama waay la. Loolu nag moo tax mënuñu koo rafetlu visite boobu. Dañuy jàpp ni le premier ministre dafa doon toog fa mu toog, su dee yónnee mu yónnee, su ko dee jàppale mu jàppale, bu ko dee jëlal avocat mu jëlal ko avocat, mais warul déplacé wu ba ca kaso ba, parce que loolu conséquences yi direct mooy da ngay teg pression justice. Te loolu la ñu gis nii, la preuve, léegi la ñu dégg ci avocat am ni justement may nañ ko liberté provisoire, alors que l'autre là ki mu àndaloon mooy kooku dañ ko téye, mooy Kayre, ba le 22 mai, parce que procès bi dañ ko renvoyé au 22. Donc pression boobu ñun moom la ñu mënul nangu. Autrement dit, premier ministre bi waru woon déplacé wu ñu dem Rebeuss pour effectivement jàppale koo xam ne justice dafa jàpp ne moom délinquant la. Délinquant mooy ku violer loi. Donc à partir de ce moment là ñun problème boobu la ñu am. Mu ngi tekki également pour les Sénégalais que justice bi toujours dafa am ñaari doxin. Waaw, kumba am ndey, kumba amul ndey. Su fekkente ni da nga jege régime bi ak régime bu mën di doon, ñaare dañ lay protéger. Bu fekkee da nga sori régime bi ak régime bu mën di doon, ñaare dañuy faral di la teg ci yoon. Donc yoon généralement dañ koy teg pour ñeneen ñi, mais pas pour ñi nga xamante ne ñoo jigéen nguur gi. Loolu nag lañ fi doon dénoncé démb, barki démb. Dafa mel ni ba léegi wàcc bi ci yoon woowu.
Alors, maître Saïd Larifou moom nee na ba muy dem demeewul en tant que premier ministre mais président PASTEF.
Waaw, loolu nag mooy musiba bi, parce que président Pastef boobu mooy premier ministre. Mënoo ko xaajale, mënoo xaajale nit ki ak charge. Voilà, donc il faut que analyse yooyu analyse politique la, du analyse boo xam dafay basé wu sur le réel. Le réel mooy le premier ministre mooy président Pastef, mooy Ousmane Sonko. Loolu kenn mënu ko xaajale, ñett yooyu kenn mënu ko xaajale: Ousmane Sonko, premier ministre, président Pastef. Donc en conséquence, wax boobu du wax boo xam ne mën nañ ko déglu. En tout temps Ousmane Sonko, muy privé muy public, dafa war a xam ni moom mooy premier ministre bi, mais aussi mooy président Pastef, mais moo aussi mais également mooy premier ministre du Sénégal. Loolu kenn mënu ko xaajale. Loolu waxi la yoo xam ne waxu kii la rek defar, mais du wax boo xam ne dafa méngoo ak la réalité.
Alors, ñu wax tamit ci affaire Farba Ngom, Tahirou Sarr. Mu mel ni bataille bu mag moo leen di xaar ci chambre d'accusation 21 ci weeru mai. Lan lañ ci mën a xaar justement?
Waaw, Farba, Tahirou, déglu nañ seeni avocat, ñuy avocat yu am expérience, yu xam yoon, ñoom Maître Doudou Ndoye, Dialy Kane ak ñoom ñëpp, Omar Youm, Lumière, ñoom Amadou Sall, mënuñu lim ñëpp. Donc bataille judiciaire lañ nekk, te ñu ngi ci cadre procédure normale, hein, parce que procureur def na li mu war a def, dafa jot rapport scientifique, mu téyelu nit ki, yóbbu dossier bi instruction. Dossier boobu, le juge d'instruction mu ngi enquête, am na yu mu nangu, am na yu mu bañ. Avocat yi jàpp nañ ni nanguwul cautionnement bi, ba pare jël ay biens di ko def saisie conservatoire. Ñu ni loolu du teguwul ci yoon.
Ñu jàpp ni également Farba liñ koy accuser ñoom xamuñu ko. Ñu jàpp également que Farba du woon agent public bañ koy wax waxi détournement de deniers publics. Autant d'arguments ak yeneen yi nga xam ne avocats yi soulevé nañ ko, yóbbu ko chambre d'accusation pour que acte de procédure yi ñuy posé devant le juge d'instruction ñu mën ko annuler. Loolu nag chambre d'accusation dinañu wax est-ce que yoon la wala du yoon. Ñun suñu côté mënaguñ ko arbitrer, mais dañuy jàpp rek ni bataille judiciaire normale la, maanaam ne wàcc guñu yoon, ñu ngi ci yoon di ko xeex ba xam kan mooy am dëgg par rapport ak situation boobu. Waaw, pour le moment daal gisaguma ci ab rëq-rëq ci côté boobu.
Waaye am na nag 12 requête yoo xamante ni Farba Ngom am na ci ñaar ak 10 recours yu Tahirou Sarr.
Absolument, loolu mooy richesse su li nga xam ne mooy bataille judiciaire yi, surtout bu àggee foofu nga fa xam ne dafa toucher une personnalité boo xamante ni peut-être am na moyen wala am na lu mu tekk ci réew mi. Souvent dañuy soulever ay li ñuy wax ay exception, yooyu yëpp ay exception la pour wane ni fii kat tooñ nañ ma fi, fii tooñ nañ tooñ, parce que le code de procédure pénale dafa wax nan la ñuy toppee nit. Boo fekkee dafa am da ngay topp nit, dañ lay wax yow noo koy toppee. Léegi nag ñoom ci toppin bi la ñu jàpp ni am nay rëq-rëq, moo tax ñu recours yooyu ñu def ko pour que yoon atte leen ci toppin, pas atte leen ci li ñuy tuumaal Farba, parce que loolu après la, mais dañ leen di atte pour le moment ci procédure yi. Et donc comme ay avocats yu expérimenté la, dañuy def seen liggéey, ñu ngi ci cadre liggéey normal avocat. Et donc après magistrat yi nekk au niveau de la chambre d'accusation ñoom den ci àdd.
Alors li nga xam te ne nag ñooy layool Farba Ngom, ñoom nee nañ ay droit am dañu ko bafoué, maanaam dañoo salfaañi ak yelleefu seen client. Nan nga gisee lu ni mel?
Écoutez, loolu avocat yi am nañ ci droit, parce que chaque fois avocat moom liy défendre client rek lay wax. Léegi nag problème bi mooy wax naa sànq ni ci procédure bi bi ñu ko commencé ba léegi téye Farba, ñu ngi ci cadre yoon, donte cautionnement am mënoon nañ ko nangu ba pare bañ ko. Loolu tamit magistrat bi n'est pas obligé nangu cautionnement. Mais li ma jaaxal ci procédure bi kay mooy commencement bi, c'est-à-dire que bi ñuy démarrer toll na temps benn procédure yëkkatiwuñ ko contre Farba, pourtant teewul ñu dem perquisitionner verger, dajji bunt yi ci lim wax. Waaw, ba xaw ma gis nañ, xaw ma gisuñu. Donc yooyu ñëpp déggoon nañ ko, te temps yooyu amuloon benn procédure buñ déggoon. Ah, ñu déggoon également le premier ministre dem Agnam ni bon, lii mooy dernier campagne Farba et cetera. Donc ñun jàpp nañ ni dossier bi bu dul politique tamit am na couleur politique. Waaw, am na couleur politique. Léegi nag est-ce que Farba moo def wala deful, kooku yoon moo koy wax. Est-ce que niñ ko jàppee tegu na ci yoon wala déet, loolu yoon moo koy wax. Loolu ñun mënuñu ci àddu, mënuñu ci àtte. Mais nag am na yu acte yoo xam ne déjà posé nañ ko, tey na xel. C'est comme cadre Mansour Faye yuñ koy aaye pour mu génn Sénégal. Après lañ koy door a notifier bi ñu xamee ni erreur am na, Cour suprême àddu ci. Fii tamit gis nañ ni ci commencement procédure bi amoon na déjà ay wax, amoon na déjà ay erreur, parce que perquisition boobu man ba léegi xaw ma ci ban cadre lañ ko defee woon. Donc ma jàpp ni amoon na déjà li ci tey xel.
Alors li jëm ci dialogue politique bi tamit, nan nga gisee ñenn ci kujje gi nga xamante ne nanguwu ñoo dem?
Ah, wax dëgg yàlla de, man dialogue saa buñ koy wootee damay wax ne ni ñëpp dem, parce que lépp la naqari mën nga teg ci table bi waxtaan. Réew dialogue lañ nekk, Senghor moo ko waxoon, Sénégal pays de dialogue. Maanaam dialogue boobu il faut ñuy toog di waxtaan, ndax dañoo bokk réew mi. État di a nekk lu complexe loo xam ne dafa jaar di waxtaane. Autorités yi bu ñu fi nekkee falu ba pare bëgg tàllal loxo ñeneen ñi pour ñu waxtaan, ñeneen ñi war nañ mën a ñëw toog ak ñoom, lépp la naqari ñu wax. Loolu mooy sama principe démb, mooy sama principe tey. Malheureusement nag am na ñu duñu dem, muy APR ak ñooñu, parce que nee nañ dañ leen a bunduxataal, dañ leen a xoj. Mënoo xoj nit ñi, xoj nit ki ba pare, pour ñoom mënoo leen a xoj ba pare ne leen ñëw leen ñu waxtaan. Waaw, léegi nag problème bi mooy ñàkk ñëw googu ñuy ñàkk ñëw. Loolu aada la fi, dafa commencé nekk aada. Maanaam boo nekkee ci pouvoir, boo wootee sa opposition radicale du ñëw. Loolu la Pastef defoon Macky Sall moom itam. Alors À l'époque maa ngi fàttali ni kii Khalifa Sall, li tax ñu tam ko dëmm ci Yewwi Askan Wi ba génne ko ci, c'est parce que dafa nangu woon dem dialogue ak Macky Sall. Tey jii gis nañ ni bu Diomaye sañoon ñëpp ñëw ci dialogue. Kon dialogue kenn waru ko bañ, dialogue kenn waru ko bañ. Dialogue mënoo diaboliser nit parce que dafa dem dialogue. Je pense que sur le principe ñun ñëpp dañu waroon d'accord ni saa bu nguur gi wootee ci dialogue, ñëpp dañu war a ñëw pour dialoguer. Lépp lu la fa naxari woon nga wax ko, loolu ngay wax ni moo la tee dem sax, mën nga dem wax ko fa, joytu ko foofa. Je pense que loolu mooy intérêt dialogue. Malheureusement nag Sénégal am na aada bu fi am, mooy que yow dañuy wax dialogue pouvoir bi la. Ah waa, dialogue pouvoir nag day mel ni monologue, maanaam kuy wax ak sa bopp. Loolu ñaare mooy faiblesse yi dialogue yi di am.
Assane Samb, jërëjëf. May fàttali rek ne sa xel dafa màcc lépp lu jëm ci wàllum politique. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci Awa, jërëjëf.